Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakiil. Innamal ahmaalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci Xidmatul Xadim TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, waaye di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan bu baax, di bëgg ci bàyyi xel gi. Di wax rek ngeen gën di woy di abonné wu ci chaîne bi, di partage ci vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi. Ginnaaw loolu, tey yi ñu ñëw fas yéene rek def ab jàngat bu ndaw ci discours Serigne Mountakha Mbacké, waaye it ci ndigal li nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jox na ko xalifa général de Baye Fall, Serigne Modou Mbenda Fall, ngir aju ci dëkkam bi di Touba. Serigne bi jël lépp loo xam ne aju na ci dëkk bi, ci lu aju ci war mooy dëkk bi ak organisation dëkk bi, sëñ bi teg ko ci loxol Baye Fall yi, teg ko ci loxol Baye Fall yi ngir ñu sàmmal ko dëkk bi di Touba. Mu doon lu mucc ayib, mu doon loo xam ni ñëpp kontaan nañ ci, waaye Baye Fall yëpp daan nañ ciy bég. Ku ne xam ne ni Cheikh Mouhamadul Mountakha ba mu fi ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla, Baye Fall yi fës nañ lool ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Cheikh Mouhamadul Mountakha jàngalewaat na foofu bu baax baax ni Serigne Touba la woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Mi ngi waree foofu mbokki taalibe yi ni Cheikh Ibrahima Fall Lamp mosul denc ci liggéeyal Cheikhul Khadim, waxtu ne rek da ko daan liggéeyal. Loolu nag sëñ bi di ko feddaliwaat tey ji ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Loolu nag ñu ciy gërëm Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye di ci bég, di ci am bégte mu rëy rëy, di kontaan baax, di ko ñaanal sun borom subhanahu wa taala defal ko tawfiix bi barkat Seexul Xaadim, guddal fanam ba li mu nam ma def ci dëkk bi mu defe ko ni mu ko bëggee, ànd ko ak mboolem taalibe yi. Discours bi nag liñ ci jàngat muy ñaar. Benn bi mooy muy fàttaliwaat mbokki taalibe yi ni làkk bi làkk Touba, muy maanaam Touba kaaraange gi, ak di fàttaliwaale mbokki taalibe yi ni mag ñi lan daan jëfandikoo ci wàllu kaaraange, di leen ko fàttali, waaye ba wax ci sax maanaam ñu ni kaaraange gi mooy Matlabul Fawzayni. Kon xam ne ni dëkk bi sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu defoon na xasida gu ñuy wax Matlabul Fawzayni ngir ñu tudde ko làkku dëkk bi. Kon kaaraange gi mooy Matlabul Fawzayni. Loolu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moo ko wax. Kon mbokk yépp war jóg maanaam ci digalu sëñ boobu, ci digalu sëñ bi li mu wax ci Matlabul Fawzayni, ñu koy jàng ci dëkk bi. Ba tax na moom sax dafa digle ay bokki taalibe yi ñuy jàng Matlabul Fawzayni ay lim waxtu ne bis bu nekk ci dëkk bi di Touba Mbacké. Kon taalibe bu nekk war naa, maanaam war naa takku xasida googu di Matlabul Fawzayni, ndax xasida gi kaaraange la gu rëy a rëy. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké feddliwaat ko, fàttaliwaat na ko ni kaaraange gi daal mooy Matlabul Fawzayni. Kon mbokk yi, defe naa jullit bu ne waaye murit bu ne war naa jàpp téye sa fukki loxo ak juróom ci xasida gi di Matlabul Fawzayni, di ko jàng waxtu ne, ngir ku bëgg kaaraange daal xasida gàngu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké joxaat nañu ko, fàttaliwaat nañu ko. Kon ñu jàpp xasida gi ngir sunu borom defal nu kaaraange àdduna ak àllaaxira. Bu ko defee mbokk mi, li Sëñ bi joxe ci Matlabul Fawzayni muy kaaraange gi, ni mu ko waxee, muy kaaraange gi daal mooy Matlabul Fawzayni. Kon nan jàpp xasida gi bu baax a baax, incha allahu rabbi, di ko jàng ci dëkk bi di Touba. Ginnaaw loolu mu joxewaat lu am solo, muy li nga xam ne moom la bañ ci dëkk bi, muy politique. Muy ni mu ko waxee, muy li ma gën a bañ ci dëkk bi mooy politique. Muy politique daal bëggu ko gis ci dëkk bi di Touba Mbacké. Te loolu nag di lu mën a nekk, waaye di loo xam ne day nekk incha allahu rabbi. Ginnaaw bi mu ko joxee Baye Fall yi, teg ko ci xalifa général de Baye Fall Serigne Modou Mbenda Fall, ngir mu sàmmal ko dëkk bi, waaye ñu jëleel ko fi li nga xam ne mooy politique. Lépp loo xam ne lu aju ci politique, muy campagne baag wote yaag lépp, ñu génn ko ci dëkk bi. Moo xam fu ñu ko mën a defee, moo xam dañuy dem ca àll ba def fa ay mbaar di fa wootee, bu ni campagne tamit ñu génn dëkk ba defee ko yeneen faneen, waaye du doon fii ci Touba Mbacké. Kon loolu xéwal la, waaye mbégte la boo xam ni jullit yëpp, murit yëpp am nañ ko ci li nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké joxaat na ko Baye Fall yi ci dëkk bi di Touba. Nga gis ne rek démb Baye Fall yi commencé nanoo wel seen liggéey, maanaam jëfe seen ndigal comme ni leen ko sëñ bi sante, wër ci mbedd Touba yi di wax ni sëriñ bi teg na, jël na dëkk bi teg ko ci loxol Baye Fall yi. Loolu di lu am solo, loo xam ne murit bu nekk war nga cee bëgg, ndax Baye Fall yi moom lépp lu leen jox ci lu aju ci dëkk bi di Touba ak wala lu aju ci ndigalu Sëriñ Touba, danañ ko def na ko sëñ bi bëgge. Kon defe naa loolu ku nekk war nga cee góorgóorlu, waaye nag dimbali yow mi nga xam ne yaa dëkk ci dëkk bi, nga dimbali Baye Fall yi ci seen liggéey ba la ñuy tere ci dëkk bi, moo xam politique ba ak yu mën a doon, ñu bañ la caa fekk. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali Baye Fall yi seen liggéey fii ci dëkk bi di Touba. Leneen li tamit muy kenn ku nekk, yow mi nga xam ne yaa yeewoo di doomu dëkk bi, dëkk fii ci Touba, lu nekk maanaam rawatina nag ngay responsable, moo xam borom kër nga wala da nga jiite ay association wala ay kuréel yu mën a doon, maanaam ngay xeertal sa kuréel wala ñi nga xam ne yaa leen yilif, jiite leen loo xam ni méngoowut ak dëkk bi, ñu moytu ko. Li nga xam ne nag méngoo na ak dëkk bi, maanaam ñu def ci seen warteef bu baax a baax. Maanaam yow mi nga xam da ngaa jiite kuréel, maanaam nga fexe xirtal sa kuréel wala sa njaboot, maanaam ci bëgg-bëggu sëriñ bi, maanaam li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, te loolu lu yomb la. Li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi yomb na, xam nañ ko, muy li nga xam ne moo neex Sëriñ Touba, li neex Sëriñ Touba, te li neex Sëriñ Touba mooy li neex Yàlla ci dëkk bi. Kon vraiment loolu lu war a mën a nekk la, maanaam ñu sàmmal dëkk bi, ñu sàmmal sëriñ bi li mu bëgg ci dëkk bi. Te ndax sëñ bi kat ba mu fi ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla, sëñ bi ñun ameel nañ ko ngërëm, ameel nañ ko ak cant. Kon ñun war nañoo góorgóorlu li nga xam ne sëñ bi bëgg na ko, ñu sax ci, ndax sëñ bi waxtu ne mi ngi xool, mi ngi sàmm njaboot gi, mi ngi def li ko war ci njaboot gi, am na yërmaane njaboot gi. Kon wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, li sëñ bi bëgg ñun tamit war nañ ko cee jàppale, muy li neex Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi. Maanaam yow mi nga xam ne yaa beru nekk fenn, mu wóor na ni foofu mën nga faa def loo xam ni waa Safinatul Amaan duñ la gis, wala Baay Faal yi duñ la gis, wala ñi nga xam ne moom la sëriñ bi jox kaaraange dëkk bi duñ la gis, nga daal di dawal sa xel ni lii kat waruma ko def ci dëkk bi ndax neexul Sëriñ Tuubaa, waaye neexul ki nga fi nekkal di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, nga daal ci génn ba set. Noonu la ñuy defaree, kenn ku ne bu defaree rek, bu ko defee defar day daal di yomb. Bu ko defee Baay Faal yi duñu yomb, ñi nga xam ñoo fi nekk di ay kuréel ñu jox leen kaaraange dëkk bi, bu ko defee duñu sonn. Kon mbokk yi, def naa daal loolu suñ ci jàppalee sëriñ bi rek, sëñ bi dana bëgg, ca sëñ bi bu bëggee xewal dana daal di yomb. Kon mbokk yi, nanu jàppale sëñ bi ci li mu bëgg ci dëkk bi, te lu yomb la, te lu mën a nekk la, ndax Sëriñ Tuubaa moom lu mu bëgg rek day am, te na mu ko bëggee noonu lay amee ci lépp. Kon nan ci góorgóorlu incha allahu rabbi ba lépp luy naqari sëñ bi ci dëkk bi rek, incha allah loolu du fi am.
Kon mbokk yi, kàddu yi du gudd, muy ñaari ponk la woon rek, muy jàngat bu ñu doon def ci discours Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké bi nga xam ne def na ko barki démb, di ndigal loo xam ne jox na ko xalifa général de Baye Fall. Ñor gi mu ko ñor tax na mu yëkkati ay kàddu yu dëgër, wax xalifa général de Baye Fall ni ko dénk naa la dëkk bi Touba, lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu politique nan koo génne ci dëkk bi ba mu set wicc. Ni mu koy waxee rek nga xam ne kii lii muy wax nii bëgg ko ci dëkk bi, te lu mu yàgg bañ la, waaye nag muñ na ko ba fii mu daal di fexe wax ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha, wax ko xalifa général de Baye Fall ngir ñu jëlee loolu ci dëkk bi. Ndax koo xam ne ni politique campagne bi, ñi nga xam ne dañuy yëkkate bu ñuy campagne sax dañuy teg ay musique mu jëndal bi sax, am ñoo xam ne dañ leen koo tere woon ba bu ñuy campagne léegi xasida la di teg. Waaye lépp lu ci mën a am daal lu du ay teggin ci dëkk bi, rawatina tamit ngay campagne di wax wax joo xam ne mën nga caa am ay nar, am ci ay fen, di ba pare di ko boole xasida Sëñ Bàmba yi. Loolu tamit jaaduwut ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba, jaaduwut fenn, waaye rawatina ci dëkk bi di Touba Mbacké. Kon nan warmaalaat dëkk bi, sàmmat dëkk bi comme ni ko sëñ bi bëggee, borom Touba bëggee ko noonu, sunu borom subhanahu wa taala bëggee ko noonu. Loolu daal moo doonoon kàddu yi, moo doonoon jàngat bi. Lu ci jub ci sunu borom la subhanahu wa taala, lu ci dëng rek ci ñun ñu ñàkk solo ñii la. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci diina, rawatina ci yoonu murit. Ba tey mën ngeen jokkoo ak ñoom ci seen numéro service commercial 77 362 90 75.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Na nga def grand? Yéen a tudd seen bopp tur bu rëy de, Xidmatul Xadim, lu jafe de. Kii lu doy waaral. La hawla wala quwwata illa billah. Yàlla may na ko. Ah, kon ñene teg seen kaw lu diis de. Xidmatul Xadim ki moo bind bii Mafatihul Bichri, moo bind bee Jalibatul Maraaxib, moo bind bii Fulkul Mashxuun bii. Kii ko gis xam na ni Cheikhul Xadim lu doy waar la. Moo bind yi fii lu ma lay wax. Sama kër bi dëkkam laa ko tuddee, Touba Cheikhul Xadim. Axirt tur suñu borom ak Seydina Muhammad ak yambaare al islaam yi, Abubakrin, Umar, Uthman, Ali, Xaadimu Rasul Cheikh Ahmedou Bamba. Axirt waxirt yéen a teg ci kaw seen bopp lu diis de. Moo bind bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa bashirhu sallallahu taala alayhi wa sallam bi qawli fihi alayhi salatu wassalaam: anta nabiyuna faqat. Ahmaduna abdul ilahi almufradi nadiruhu fi xalqi. Moo bind ahmaduna abdul ilahi almufradi nadiruhu fi xalqihi lam yaridi. Nawaytu irdaaha alilahi almunjidi bi xidmati almaaxi albashiri alamjadi sallallahu alayhi wa sallam. Taslimi mugni jaadali bil